Clip bi laa nekk di tourner, mais ñun dañu daan woo équipe nationale, on est déjà des sportifs. Boo gisee, gisoon nañu ay seen liberté ak ISEC ay jamono. Donc voilà, ñun Sénégal, lu ma wax ci Sénégal, kenn mënu ko xañ ñaar. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xañ ñaar. Donc li am solo mooy maanaam li tey dafa neex. Boo gisee lii tey dafa doon mbégte. Donc selon les exercices que j'ai fait durant cette démarrage de cette CAN, donc si vous comprenez bien, donc le Sénégal est l'équipe qui a marqué plus de buts, au nombre de trois buts par rapport aux équipes qui ont fait leur démonstration. Vous avez vu. Donc maintenant, c'est quoi? C'est à l'équipe de faire des homogénéités pour bal yi ñuy am ñu paasante ko, parce que Sadio Mané, on le remercie. Sadio Mané, il a été brave, mais il y a de certains balles action yoo xam ne da nga koy passe, gars yi dugal, parce que score mënoon na gën a élevé, monsieur, score mënoon na gën a élevé, mais c'est une compétition. Ñu ñaan Yàlla affaire yi gën a jëm ca kanam. Tam Sénégal tamit xam ne gars yi moom lu ci am solo ba am solo mooy nañ doon benn bopp. Waaw, yéen tam seen télé bi Yàlla na jëm ca kanam. 1 plus 1 égal 2.
Merci beaucoup. Mais Sénégal rek.
Sénégal rek rek.
Sénégal rek.
Sénégal rek.
Mais noo gisee prestation bi?
Waaw, kontaan rek, bég bég, kontaan comme ni nga ko waxee rek. Gars yi leen nekkal fi ñu nekk ñu fële. Mooy loolu, comme ni nga wax rek, favori la, Sénégal favori la.
Noo ñu jàngatalee premier mi-temps bi d'abord, premier mi-temps bi?
Waaw, premier mi-temps bi, gars yi comme ni ko géré, dañoo ñëw gérer am benn, c'est def ce qui est l'essentiel. Ñëw boo nee fa nga am favori, ñëw def benn, da am benn premier mi-temps, deuxième mi-temps nga am sa deux bu jeex. Noonu rek la président bi kontaan na si.
Mais Nicolas Jackson, au début gis nañ ñu ko doon critiquer, mais gis nañ mu daal di def.
Nicolas Jackson koo xamul moo koy critiquer, nii lay footballé. Buteur mën na am 100 dugal bi xasee bu dugal day dugal, nii la moom joueur la, français la. Critiquer sax du leen lijjanti, joueur dañ koy bàyyi mu nekk sur tranquille, mais kontaan nañ, dama war a dem jouer ak.
Gis nañ équipement bi, lu ko waral tey?
Man deuxième gagne laa wax, les mains propres. Daa am contrat bi ñuy def nii suba incha Allah yi tax dem Maroc incha Allah rabbi. Contrat la doon jouer, pare nañ, dañuy dem Maroc incha Allah rabbi.
Deuxième étoile seul.
Deux étoiles seul la ñu soxla.
Ok, voilà, ñoo ko gisandoo. Voilà, mbokk internet yi, ñoo ko gisandoo ba léegi ñu continuer jël réaction yi par rapport ak li nga xamante ni moo fi am. Barka gis nañ li nga xamante ni moo fi am, ambiance bi mi ngi bëri waaye terewul tamit. Mais grand, yaa ngi def lu xeere.
Waaw, mbégte rek.
Mais lan moo ko waral?
Sénégal rek, bég rek. C'est le maire Idrissa Gana Gueye. Billahi yàlla, Idrissa Gana Gueye, c'est le maire.
Foo fàtte Nicolas Jackson.
Non, Nicolas Jackson kenn du moom. Sénégal dañ koo xamul, moo tax ñu koy critiquer, mais mooy ki fi man bu moom mooy teg prési bi ci kaw ba tax équipe bi suñu adversaire du mën a fubal. Bu dee kaaral fubal rek, attaque bi daf cee baax, mais Sénégal ca kaw ca kanam, coupe bi la ñuy jël.
Mu mel ni belle prestation la ñu wone pour napp ñi nga xamante ni ñoo di Égypte ak Maroc yi.
Lii taxuñu jóg, coupe bi moo ñu tax a jóg. Dañuy gañ suñ deuxième match, gañ suñ match yëpp ba suñ quatrième match dem final.
Deuxième match RDC la ñu am, RDC la ñu am, RDC la ñu am deuxième match.
Loolu kooku ñoo ko man, suñ noos la, dañ koy noose, dañ koy noose, suñ noos la, kooku suñ yëf la, ñoo ko man na woon fa woon rek. Dañ koy door indil ko bi Jome Sonko ak Jomaay, incha Allah.
Mais nice.
Ok, merci.
Merci beaucoup. Voilà, ñoo ko gisandoo ba léegi ñu continuer jël réaction yi par rapport ak li nga xamante ni moo xew fii nga xamante ni moo di place du souvenir ak li nga xamante ni moom lañ gis. Voilà, du ma def lu dul daal di jël sama doyen, mais maa ngi lay ziar. Naka yitte?
Baal ma, damay jël benn kii rek. Maa ngi ñëw léegi rek.
Voilà, ñu kon ba léegi continuer jël réaction yi li nga xamante ni moo fi am. Mais maman, mel na ni da ngaa kontaan.
Waaw.
Lan moo waral nga kontaan?
Set xanaa man leen door leen gañe leen, waaw.
Gis nañ tey nga daal di def déplacement ñëw fii place du souvenir pour fêter victoire bi quoi, lu ko waral?
Waaw, dañ fi ñëwoon tey seetaan si match parce que sa dëkk bu dee football loolu rek nga mën a def, ñëw soutenir leen. Comme mënuñu dem, fii lañ des ñu supporter leen incha Allah.
Noo gisee victoire bi?
Vraiment, victoire bi neex na, xëy na mënoon na gën a am but yu ëpp yi, mais nag comme c'est la victoire te door nañ leen door yu miti, yeneen équipe yi dootuñ ñu ñime.
Mu mel ni confiance bi mi ngi fi ba léegi.
Waaw, ba final rek, deuxième étoile rek.
Merci beaucoup. Mais bro, yëpp naa la. Mais namu naa la.
Maa la raw.
Mais yaa ngi si jàmm?
Ñoo la raw.
Dama bëgg nga décortiquer ma match bi quoi.
Match bi, Gana Gueye ak Ismaïla Jakobs ñoo gagné match bi. Gana Gueye ñu bëri dañ koy critiquer, foog ne dafa màgget wala genre joueur yooyu bu màggetee warul jouer si équipe bi. Gana Gueye li muy jouer tey amul benn xale bu ko mën a jouer. Milieu terrain bu si dugg bu jouer wul jeu buñ bëgg duñ ko am.
Pape Gueye tamit.
Pape Alassane Gueye kenn dàq ko football. Pape Alassane Gueye bu weesoo Gana Gueye, milieu terrain moo siy chef.
Mais Pape Matar Sarr.
Ñu beneen pro match prochain la ñuy xaar, lañ leen xaar ñoom ñëpp.
Boobu moo ñu gën a intéressé.
Mais tey gis nañ le vrai Gana Gueye mu daal di ñëw woon gars yi ne leen l'expérience fait la différence.
Gana Gueye prime lañ gisaat. Gana Gueye mi doon gis 2019 ay 2015 yooyu noonu moom lañ gisaat tey.
Mais neex na prochain match RDC la ñu am, du yomb de.
Dañ koy gagné incha Allah, dañ koy gagné waaw.
Mais grand, namu naa la.
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Noo gisee match bi?
Match bi neex na ma trop, neex na ma trop. Incha Allah dañ koy jël de. Gars yi dañ dem nànk rek. Nicolas Jackson nañ ko may chance, incha Allah da koy jël incha Allah.
Merci beaucoup. Voilà, ñoo ko gisandoo mbokk internet yi. Voilà, ba léegi ñu ngi continuer. Gis nañu spectacle, ambiance bu am fii, nekk ambiance bu am solo. Mais grand,
Waaw, dañoo kontaan rek.
Mais yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Mais noo gisee match bi?
Ah, Sénégal daa am moo mun waaji, mais daa waroon gagné quoi. Billaay daa waroon gagné, 3-0 dafa ndaw quoi. Dafa ndaw billaay, waroon Daa ndaw, Sénégal moo mun kii.
tàng jàpp.
Sénégal moo mun kii fuuf. Billaay moo ko mun fuuf.
Mais noo gisee Gana Gueye, belle performance?
Non, Gana Gueye paa la, daa am expérience. Expérience la jaay gars yi. Billaay yaa gis expérience la jaay.
Ibrahima Mbaye, Ibrahima Mbaye le Parisien, Ibrahima Mbaye.
Non, mais il a géré le match, il a géré, franchement il a géré. Waaw, géré na moom baax moom bi début match am la kay, moo tax début kanam la, il a géré moom.
Mën nañu am confiance que ni mën nañ jël CAN bi quoi.
Waaw, incha Allah, Yàlla na Yàlla suturaal rek, incha Allah dinañ ko jël quoi.
Yow xamee naa la de.
Mais namu naa.
Naka mu?
Mais sa kuris bi rafet na.
Waa, dañuy sant bu baax. Xam nga football, Pape Thiaw dañ koy sant di ko gërëm. Parce que fii la wutee ak Aliou Cissé. Ba équipe bu Sénégal koo ko jox rek da ngay yaakaar ne Sénégal xamuñu dara. Da ngay yaakaar ne Sénégal xamuñu dara. Déedéet. Gis nga Pape Thiaw mi, buñ ko bàyyee mu ànd ak xelam, ànd ak xalaatam, ànd ak xolam, dana xam ni mu maîtriser équipe bu Sénégal muy sunu gaynde yi. Gis nga Sadio Mané, Aliou Cissé bu njëkk day ñëw rek, Sadio Mané day ñëw rek mu yaakaar ne Sadio Mané day dem ba sonn, waaye du ko génnee. Day yaakaar ne bu ko génnee rek ndam dootuñu ko am. Déedéet. Mais bu Sadio Mané sonnee génnee ko, bu dee Ismaïla Sarr dugut nga indi Ismaïla Sarr, parce que changement mooy defar équipe, changement mooy dugal. Moo tax gis nga Nicolas Jackson dafa ñëw ndaa ne man maay Sadio Mané, dafa ñëw ne man maa war a dugal deuxième but. Xam nga loolu boo dikkee wax ko rek, li nga bëgg yow da nga koy am. Bu ko defee Ismaïla Sarr bu dikkee danaan man troisième but bi man mi maa ko war a dugal. Ki nga xam ne mooy Krépin Diatta bu ñëwee danaan man deuxième but bi maa ko war a dugal. Waaye ki nga xam ne mooy Iliman Ndiaye bu ñëwee danaan deuxième but bi maa ko war a dugal, parce que loolu mooy football. Waaye gis nga gars yi duñ caaxaan de. Pape Thiaw caaxaanut ba noppi, El Hadji Diouf ma fa nekk caaxaanuñu, parce que coupe la Afrique kenn du ko caaxaane, parce que coupe la lii day tax, lii mooy France gu ndaw, lii day tax ñu waajal. Gis nga France du ay wax lañ koy waajal, France lii lañ koy waajal muy liggéey. Di wax Pape Thiaw bu la kenn teg pression, di wax sunu gaynde yi bu leen kenn teg pression, nañ ànd ak seen xel, ànd ak seen xalaat, ànd ak seen xol, danañ mën a maîtriser, dañu mën a indi li nga xam ne mooy coupe d'Afrique. Ñoo ngi leen di ñaanal nag, di wax mag ñu baax ñi nañ ñaan, parce que Yàlla moo ne mboolem lu ma bind doomu aadama moom si gënal, rawatina ndaw. Ndaw ñooñu nag ñëpp dañoo focus li nga xam ne mooy coupe d'Afrique ngir mu ñëw sunu réew. Jërë nga jëf. Ñoo leen.
Voilà, ñoo ko gisandoo, sénégalais yi ñëpp ngi kontaan par rapport ak belle victoire bi nga xamante ni moom lañ am tey.